Kon liñ ci beneen tomb bi nga ciy teg mooy lan mooy maa hukmu ixtifaal bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy àtteb dajaloo di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi dañ cee wuute. Am nañu gis ne sunna la bu war. Ñu ngi ko sukkandiku li yonent bi daan woor bis boobu, bis altine, saa su ñëwaan wax ne ci laa judd, moo tax ma di ko woor. Moo tax ñoom ñu ne sunna la. Am nañu gis ne bidaa la, ndax jàpp nañ ne yonent bi masu koo dajale di ko màggal. Am na kuréel boo xam ne ñoom dañu gis ne bidaa dafa am ay xaaj: bidaa hasana dafa am, bidaa sayyi'a dafa am, maanaam bidaa bu rafet am na, bidaa bu ñaaw am. Ñoom dañu gis ne juddu yonent bi màggal ko, dajale di ko màggal, bu dee bidaa la it, bidaa bu rafet la. Am na ñeneen ñoo xam ne nag ñoom nañ ne bidaa bu rafet amut, te ñoom ñu ngi sukkandiku ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Bidaa bépp bidaa réer la, te bidaa réer bu ne safara la jëme borom. Kullu googu nag moo indi wuute bi, ndax ñoom dañoo gis ne kullu istixraaqiya la, maanaam kullu la boo xam ne dafa ëmb lépp. Ñii ne déedéet, kullu gi laysa istixraaqiya, nekkul kullu boo xam ne dafa ëmb lépp, dafay jeexal lépp. Ndax boo demee ci alquran danga ko fekk kullu yoo xam ne jeexuluñ lépp. Danga fekk kullu nafsin zaa'iqatul mawt, te ku ne xam ne ne am na ñoo xam ne ñu ngi duñ dee. Danga fekk kullu shay'in haalikun illaa wajhahu tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Ba Yàlla di wax ne xalak na nit loolu yi, daf ne damate na lépp ci ndigali boromam. Te boo xoolee da nga gis ne lépp la Yàlla wax ne bu mbugal bu ñëwee moom la damate, te boobu xóotan fa ñu ko gëmoon ñu ngi fa, te mbugal ma laalu leen. Kon kulli yi du ne kullu bu yëpp, buñ ko waxee rek dafa làmboo mbir yëpp, dégg nga. Kon daal suñuy tënk mooy juddu yonent bi màggal ko, li gën a bari ci borom xam-xam jullit ñi mu jàkkoor nañ ne bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Ñenn ci ñoom sax gis nañ ne sunna la, ndax yonent bi daan na ko màggalal boppam ci di woor bisu altine. Su ko defee màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ngëneel moo ci nekk. Ngëneel yi ci nekk kenn mënu ko jeexal. Kanaa ñi tënk ci tuuti rek, di sukkandiku ci waxi ñenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal, li ñu wax ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy jiitalee ci suñu sëriñ alxutbul kabir alxawsul jaamiu Alaaji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. Boo demee ci téere bi ñuy wax Lu'lu'ul Maknuun, moom da wax ne wa kullu man jadda lil mawludi yaxsimuhu fa tansimuhu fa fawsuhu bi nabi xayra munkatimi. Nee nag wa kullu man jadda, képp koo xam ne farlu na, lil mawludi, ngir juddu yonent bi, yaxsimuhu, di ko màggal, fa fawsuhu bi nabi, mu texe ci barke bi yonent bi, xayra munkatimi. Nee na loolu duhul luñ nëbbu. Képp ku farlu ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak xeetu farlu boo ci mën a def, nee na yow sa texe ci barke yonent bi, loolu amul benn werante. Kon ku màggal bi ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danga ci jëlee ak texe ci àdduna, danga ci jëlee ak texe ci àllaaxira. Bépp dëkk boo xam ne wala bépp réew boo xam ne màggal nañ ko fii ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana nekk kaaraange ci dëkk ba ba bis ba dellusi. Dégg nga, damay si maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne taxsimoo bi sunnati yaquuduna lil jannati, dégg nga, bi diyaadi nixmati bi nabiyil muasami. Mu ne màggal juddu yonent bi te teg ko ci sunna, nee na loolu daf ñuy xëcc yóbbu ñu àjjana, dafay dolli suñu xewal, suñu xewal day yokk ci barke yonent bi nga xam ne moom lañ doon màggal. Dégg nga, Alxuraan wax nañu ne in kuntum tuhibbuuna Allaha Fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen bëggee Yàlla, waxal yow yonent bi, waxal nit ñi ne leen suñ bëggee Yàlla nañ ma topp, nañ ma topp man yonent bi. Su ngeen ma toppee, Yàlla bëgg leen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal bi si juddum bi dafay tax Yàlla bëgg ñu. Waaw, moom su bopp wax na ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa naasi ajmain wa nafsuhu allazi bayna yadayhi wala bayna janbayhi. Mu ne kenn ci yéen duma gëm mukk feek man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënalu ma ko bakkanam wala gënalu ma ko doomam, gënal ko ay waajuram, gënal ko nit ñëpp, gënal ko sax bakkanam bi. Da nga, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Te bokk na ci liy wane ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy màggal bi ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne yaa ngi taxaw di màggal bi ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day wane ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nga ko ba jaral na la bàyyi say nelaw, bëgg nga ko ba jaral na la joxe sa alal, bëgg na la ba jaral na la joxe sa temps. Te ñett yi foor nañ ci doomu aadama ba nga xam ne lépp lu ko doomu aadama mën a joxe rek, loolu jaral na ko. Jaral na la sa alal, jaral na la sa temps, jaral na la bàyyi sa nelaw, jaral na la gàddaay say soxna guddi gi yëpp ba mu jeex. Loolu mooy seede ne kii ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne almaru maa man ahabba, nit ku nekk kam bëgg lay àndat yowmal xiyaam, fu mu dugg ma dugg fa. Benn waaye dafa ñëw ne ko: yonent bi, mata saa, kañ la bis penc? Mu ne ko: mata masa istahdahta lahu wala laha, masa istahdahta laha, loo ko préparé? Mu ne ko: laysa la saya xayra anni uhibbu Rasulullah wa uhibbu Abubakar Sadiq wa uhibbu Umar wa uhibbu Usman. Fa qaala lahu nabi sallallahu alayhi wa sallam: almaru maa man ahabba. Dafa ñëw ne yonent bi: kañ la bis penc? Yonent bi ne ko: loo ko préparé? Mu ne ko: préparé moo ko dara, du julli yu bari, du woor yu bari, du asaka yu bari, du sarax yu bari, waaye daal li ma ko préparé daal mooy bëgg naa yonent Yàlla bi, bëgg naa Abubakar, bëgg naa Omar, bëgg naa Ali, bëgg naa Osman. Yonent bi ne ko: kenn ku nekk nga bëgg ëllëg yawmal qiyaam, kooku ngay àndal. Te ma ne képp koo xam ne dajaloo nga tàntal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko màggal, di jàngale ay jikkoom yu rafet ndax nit ñi mën ci roy, di jàngale ay jaar-jaaram ndax ñi ko xamu doon xam ko, ñu xamoon fàttaliku, jàngale ay njàmbaar saxaaba yi pour jullit yi mën ci roy. Dégg nga, loolu mooy wane ne yow mi ko woote ak ñi ko teewee bëgg ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi képp ku ko bëgg ëllëg yawmal xiyaam moom ngay àndal. Lii rek doy na ngëneel pour ñu mën a dajaloo di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii moo nekk li nga xam ne moom lañ bëggoon a tënk tuuti rek, waxtaane ci gàmmu pour waajalee ko ko. Ñaan Yàlla mu may ñu fekkee ko te tal ko te mën koy màggal ci suñ jëmm, mën ko màggal ci suñu xel, mën ko màggal ci suñu xol, mën a teew fañ koy màggalee te mën a teewal tamit teewkaat yu bëri bëri. Ki doon ànd ak yéen ci mbokk ci waxtaan bi mooy seen mbokk taalibe Ali Sakho. Li jub ci Yàlla, lu ci dëng ci ñun la. Di wax ne in uridu illa islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.